Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla cant gi mu yeyoo ci boppam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Yàlla santaane ci moom, di ñaanal saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmaina, yal na Yàlla dotti ci ñoom xéewal fu ñu mën a ne. Di ñaanalit xéewal képp koo xam ne toppoon nga ci tànki saxaabatul kiram yooyu, di roy lañu daan roy, di dundal lañu daan dundal. Ñoom ñooy góor ñi nga xam ne ñoom la Yàlla boole woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu taxawu ko ci mission bi nga xam ne ci la ko Yàlla yónni woon ba mu réussir. Joxe nañ ci seen deret, joxe nañ ci seen alal, def nañ ci xeetu teraanga june, def nañ ko ci, ba Yàlla boole leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee asxaabul janna. Yàlla nañu Yàlla tëbb ci seen may yooya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu jataay bi passé ñi ngi ko yëkkati woon ci julli, muy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy premier règlement de compte bi Yàlla di régler digganteem ak jaam. Ndax ku am sang mu xëyloo la ci toolam, ne la defal ma li ma bëgg, loo yaafus yaafus war ngaa xam ne moo la amee lekk ak naan, war ngaa mën a sàmmonteeg la mu bëgg. Te mbokk yi, jullikat ak woor ak aj Màkka ak saraxeek dem Màkka, yooyu ay mbir la yoo xam ne Yàlla la ko sant. Soo ko defee ñu fay la ci mbaaxu Yàlla, soo ko deful ñu duma la. Su ko neexoon ne boo ko defee duñ la fay, parce que daf la war. Leneen li la war teñ tuddee ko jaamu Yàlla mooy yu baax yi nga xam ne moom nga ci yokkaat. Léegoo léeg nga jékki-jékki dagg ko woor, léegoo léeg nga jékki-jékki dagg ko saraxe, léegoo léeg nga dem Màkka def umra, léegoo léeg nga sarax koo tane. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla dëgg, ak di ci dox lu baax, di ko ci wax te di ko digle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku sàggan ba boole ñaari julli, rëccale nga tisbaar, nekk ci caaxaan ci sa bopp rek ba tàkkusaan fekk la fa, nga boole leen te tey ko amoo benn ngànt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ubbi nga bunt bu rëy ci bunti bàkkaar yi. Yàlla tëkku ci Alquran ñi nga xam ne ñooy julli, kon jullikat yépp am problème. Waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuuna, ay gaafiluuna anha, mutahaawinuuna mutahaawanuuna biha. Yàlla nee na toskare ñeel na ñi nga xam ne ñi ngi julli, waaye seen julli ga dañ koy def boole kook càggante wala boog di ca fo. Ndax bari na ku julli ba pare ñu dankaat julli ga ba mu mel ni balu kuppe, fëgg ko ci sa kanam gi ne la jógal dem ak moom, julli gi di la rëbb. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sàggani julli wala nga di ci fo baaxul. Yàlla wax ko ci Alquran ne gannaaw yonent bi dana am kuréel gu ñëw goo xam ne danañ tudde seen bopp ay jullit, waaye duñu nangoo taxawal julli. Ñooñu duñu ay jullit, ndax seen bànneexu bakkan rek la ñu topp. Te man Yàlla maa ngi leen di xaaree sawara wu ñuy wax xay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ne maanaam sànq julli, nee na maanaa bi mooy maanaam dañoo bàyyi julli, neenal farata yépp far. Parce que ku xas ba bàyyi julli, waxoo ci koor dara. Ku xas ba bàyyi julli, doo aji màkk, parce que màkk kenn du fa dem te julli woo. Ku xas ba bàyyi julli, yeneen ibaadaat yépp wàcce nga ko sa bopp. Kon Yàlla yey xaare la sawar wu ñuy wax sawara wu ñuy wax xay yi. Te julli, sàggane ko ak doyadal ko weesuwul waxtu wi jot, dara dalu la, amuloo ngant, nga sàggane ko ba faat ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna fi jahannama la waadin law suyirat fihi jibalu dunya la zaabat min siddati xarrihi wa huwa maskanu man yati man yatahawanu bi salaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sawara wi ñuy wax jahannama am na fu xur woo xam ne mu ne buñ ci diigaloon tund yi nga xam ne ñoo ne ci àddina yépp, dana ko lekk ngir aw tàngoor. Nee na foofa la ñuy dëkkal ñi nga xam ne ñoo sàggane julli.
Wala ñoom ñoo koy yéexe ba ca waxtu wata duñ ko joxe. Ndax Yàlla ngi wax ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu nag, su ko Yàlla waxee, mooy les crèmes de la umma, ñi gën a sell ci xeet wi, ñoom la Yàlla seppi ne yaa ayyuha alladina amanu. Su ne yaa ayyuha naasu nag, dafa généralisé, ñi amul xel sax ci lañ bokk. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen yittewoo seen alal yi ba bàyyi julli, bu leen yittewoo seen njaboot yi ba bàyyi julli. Loolu nu mu mel mooy kiy liggéey di wut xaalis, moo xam ci société nga nekk, moo xam feneen nga nekk, mais topp service su liggéey bi moo la gënal fuuf joxe farata bi la Yàlla sant. Te ku topp sa service su sang ba bàyyi bi la Yàlla sant, def nga catastrophe. Parce que borom Laxdari daf ne: laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliqi. Bul topp mbindeef ni yow ba mooy ki la bind, parce que mbindeef mi nga topp, yéen a bokk borom. Li la war, li la war moo ko war, li ko war moo la war. Yéen ñaar lañ santandoo. Moom su defee defal, su deful defal, parce que ndigal la. Sunu maam Cheikh Alxaaji Malik wax ko ca wayam wa ne: taariku salaati li xidmati cheikhi ka aabidi asnaamin bi duni mirai. Ki topp service su sëriñam wala service su sangam di ko jaamu, di ci daw ba faat waxtu Yàlla wi, moo ki tiim xërëm di ko jaamu ñooyam képp àtte. Kon for na, mbokk yi, nañ fonk julli. Julli deesu ko doyadal. Bu ñu yittewoo it suñu njaboot ba mu tere ñoo julli, di nga gis koo xam ne topp ci soxlay njabootam di daw, topp ci soxlay njabootam di daw ba neenal farata bi la Yàlla sant. Ëpp naa def, ndax Yàlla bi mu lay sant sa njaboot pour nga feg leen, daf ne la woon: qu anfusakum wa ahlikum naaran wa quuduha annaasu wal hijaara. Dawal leen seen bopp. Su ci yemoon, kenn ku nekk sa bopp ngay jël en charge. Waaye Yàlla daf ne dawalal sa bopp safara, dawalal sa njaboot safara. Kon charge bi nga xam ne moo nekk ci sa njaboot, li feeg majeur gu ñu, yow la ko Yàlla sant. Da ngay seet tey boo tegoon boolu añ bi, xale yi nekk fi, ku ci lekkul di nga ko topp di ko enquête comme inspecteur ba xam li ko tere añ. Su feebaree nga wuti garab, su meree nga fexe lu ko neexal. Moyen bu ne di nga ko def pour mu lekk ci ndab li. Waaw, bool bi nga ko yéene pour mu lekk ci aljanna gën a riche bool bi yéene ko aljanna. Moo tax bu leen topp di yittewoo seeni doom wala yittewoo seen njaboot ba mu tere leen a jaamu Yàlla. Yàlla nee na ku ko def ci ñi perte ñi ngay bokk, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jëlee nañ ci Saxiixu Buxaari mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku sàggan ba tàkkusaan faat la, nee na loo defaloon Yàlla, Yàlla sippi na ko. Parce que Yàlla wax na ko ci Alquran ne: xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi xaanitina. Yàlla nee na na ngeen fegu, na ngeen farlu, na ngeen fonk, na ngeen foog ci julli juróom yi, waaye rawatina julli gu digg doomu. Am ñu bari ñu ne tàkkusaan la, waaye bu ci yonent bi waxee lii day gën a dalaat xel. Moo tax yonent bi ne ku sàggan ba waxtu tàkkusaan faat la, li nga defoon ci bëccëg bi ci guddi gi lépp Yàlla raaf na ko, gisatu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku bàyyi julli te tay ko, màndiwuloo, xamuloo, dofuloo, jinne saddu la, feebaroo, même boo feebaree yaa ngi ànd ak sa xel, jullil doonte da ngay tëdd, di ko def ci say bët, di ko junj. Ndax Yàlla am na ñu ko laaj ca waa safara ne leen lu leen booleeg sawara wi ñuy wax saqar. Ñu ne ko ñun dañoo nekkul woon di julli, daan ànd ak ñuy julli ñi, daawuñ dimbali miskin yi nga xam ne ñoom lañ tane woon, te fuñ leen daan mos di mokke wala ñu di leen yëjj ko toroxal, ñun ca lañ daan bokk, ndax dañ ca daan bokk sax ba wax ca wax ci lu ñu xamul. Kullama xawaa xaawin xawayna maahum. Saa bu caaxaankat yi daan caaxaan di mokke jullikat yi, ñun dañ leen daan mokke. Moo tax saxaabi yu bi laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf moo gënal Yàlla ci lislaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ca waxtu wa. Kon mbokk yi, nañu fonk julli.
Nañu fonk julli, ndax julli kat, sunu maam Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu da koy wax ca wayam wane mboolem ibaadaat yi jullee di bopp ta dog ko gënul. Mbokk yi, ab tànk dina dog, borom di dund. Loxo dina dog, borom di dund. Waaye bopp bu ñu ko dogee, mbokk yi, laxas suuli rek moo ci sës. Kon yàlla nañu Yàlla def ay jullikat piir. Di gërëm di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jataay bi. Suñu xarit, suñu doomu nijaay Mouhamed Noxo, ñu ngi koy sant. Suñu xarit Serigne Sall, suñu xarit Mouhamadou Sall, sama rakk ca Fuuta, maa ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkale ci bis bi, di ko wax yàlla na Yàlla def ñu may ñu koor ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di gërëm Jibi Dumbuya, moom mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, ak suñu soppi Xaaji Malick Ndiaye ak Abdul Karim Mbuub. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di sant waa Leuz TV yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.